Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Da ngay jékki-jékki taxaw parce que Baye Mandiaye, da ngaa jékki-jékki def sa yaram loo xamante ne nii méngoowul ak sa yaram. Da ngaa jékki-jékki dugal sa yaram loo xamante ne nii bokkul ci sa yaram, Baye Mandiaye. Te sport du caaxaan. Boo nekkee xale, combat bi directement, waaw, boo nekkee xale nga wàññi son bi. Boo nekkee xale di bëre wala ngay def sport, da ngay def sa yaram loo xamante ne dafa naturel. Boo ko dee def, yow kenn du la mën ci say morom. Ba pare yow da ngay doon koo xamante ne nii da ngay mën a gérer sa carrière. Yaram dañ koy gérer, yaram dañ koy gérer ci carrière, dafa am foo tollu. Bu ñu demee ci ki nga xamante ne ni moom mooy, comment dirais, Siteu bu anti. Siteu bu anti jàmbaar la, mais na xoolaat préparation dafay am lu muy laaj. Préparation dafa am finition, préparation combat dafa am finition, te finition combat daanaka moom mooy combat bi, ndax foofu mooy moment bi gën a déterminant ci préparation bi, mooy moment bi nga xamante ne nii ci lañ war a tracer faille adversaire bi, bëre ci faille yi, mais ci lañ war a mën a xool suñu yaram ba nga xamante ne nii ñun dañuy mën a moom suñu bopp, dañuy am mobilité ci jour combat bi, dañuy moom suñu bopp bu baax a baax. Te loolu tamit coach yi lañ ciy rappelé waat ñu liggéey ci. Coach yi la ñuy rappelé ñu gën a liggéey ci loolu. Loolu dafa am solo, ñu liggéey ci mobilité sportif yi. Gars yi, bu ñu jógee ci loolu, ñu dem ci combat Mor Kankang ak Diop 2. Tapote leen live bi, s'il vous plaît. Tapote, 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 tapote. Waa kër Diop 2, maa leen di bëggee, tapote leen live bi. Waa kër Mor Kankang, maa leen di bëggee, tapote leen live bi. Ñu ñëw ci biir combat Diop 2 ak Mor Kankang. Bu ñu paree, ñu ñëw ci seen carrière li ci topp. Baye Mandiaye bi mu bëree ba pare, Baye Mandiaye fi mu toll nag, Baye Mandiaye njaxas gi combat la. Baye Mandiaye njaxas gi, loolooy combat final bi. Merci Marie Gueye, merci, yaa baax. Baye Mandiaye njaxas gi, loolu mooy combat final bi, parce que combat bu am solo. Siteu bu anti, Siteu bu anti moom tamit dafa moom moo génn ak victoire, mais amul ndam ci kaw adversaire am, mais war na mën a bëre ba yenn ci combat yi nga xamante ne ni combat yu am solo yi la. Siteu bu anti, ñu xaar diggante Kaaw Gourdin ak kii Bécaye, ku fa daana ku fa daanu am na fa adversaire, wala ñu xoolaat ci kaw, parce que moom tamit mi ngi ci niveau boobu. Diop 2 ak Mor Kankang, ñu ñëw ci seen combat. Diop 2, Mor Kankang, seen combat, combat bu mag la woon, parce que ni mu def arène nationale, arène nationale gëj na mel noonu ci combat ay jeunes yoo am niveau boobu. S'il vous plaît, tapote leen live bi, maa ngi jégaluwaat gars yi, maa ngi leen di béggewaat. Ba pare ñu defaale benn sondage ba tey ci Diop 2 Mor Kankang bi. Ah, waa kër Diop 2 yéen a moom kër vert bi, waa kër Mor Kankang yéen a moom kër blanc bi. Siteu bu anti fëgala bu ngor, lamb dàqul loolu, d'accord naa papi. Siteu bu anti fëgala bu ngor, d'accord naa, mais gars yi, Diop 2 moom kër vert, si Mor Kankang supporter yi ba tey dañuy ànd rek ñu jeexal combat bi, moom kër blanc. Diop kër vert, Mor Kankang kër blanc. Sama gars yi, ñu ñëw ci biir combat bi wala avant combat bi. Combat bi, préparation bi dañ ko préparé mu mel ni combat bu mag la, parce que ñoom ñaari xale yi ñoom ñoo toll noonu, ñoom ñaari xale yi ñoo mel noonu ci biir làmb. Mor Kankang, bu ñu xoolee, dafa tegle ay victoire avant moo am défaite. Bu ñu xoolee ki nga xamante ne ni moom mooy Diop 2, dafa tegle ay victoire, 11 victoire la tegle. Ñoom ñaar ku ci nekk 11 victoire nga tegle. Mor Kankang bëre ay combat yu yoo xamante ne bëri na ak mbër yu ëpp niveau Diop 2. Bu ñu xoolee le cas de Youssou Ndour, bu ñu xoolee Mu am chance su bëre foofu combat boobu, bëre Tafa Mbër. Ñooñu ñoo xaw a sut tuuti Diop 2 ci bëre, ñoo ko sut aussi ci carrière làmb. Mais Mor Kankang daan fa Tafa Mbër, mais mu perte ci ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour. Diop 2 dafa tegle ay victoire. Yaska bégee, Diop 2 dafa tegle ay victoire. Comprendre nga? Ñu ñëw ci làmb ji, ñoom ñaar, d'après ku ci nekk ni nga waxee ci sa biir, comment dirais-je, signature de contrat, ñoom ñaar dañoo ñëw ñu respecté loolu. Te foofu gars yi, erreur weesuwul loolu, erreur weesuwul loolu ci sport de combat, rawatina ci làmb nga xamante ni sport de combat la boo xam dafa am technique buy jeexal làmb ji. Bu doon sport de combat la boo xamante da ngay di dóorante ba kenn bàyyi, boobu boobaa d'accord nañu. Mais sport de combat la boo xam dafa am jàppante, tey dafa am technique yoo xamante ni moom mën a jeexal combat bi. Ñoom ñaari mbër yi, ñoom ñaar ñëpp bi ñu ñëwee ci biir géew bi, li ñu fa doon def mooy xeex. Ñoom ñaar ñëpp kenn bëriwul, kenn ñëwul woon pour bëre, dañoo ñëwoon pour xeex. Te pourtant amoon na ay failles ci ñoom ñaar ñi, ku ci nekk def nga faille bu tax sa morom war a mën a exploiter loolu, bëree ak yow daan la. Mais ñoom ñaar kenn defu ci loolu. S'il vous plaît gars yi, ñu tapoter live bi. Mu nekk erreur bu rëy ci ñoom ñaari champion yi, c'est-à-dire ku ci nekk yow dem nga bi ngay préparer combat bi, dans ta tête jàpp nga ni sama adversaire dama war a xeex ak moom. Am ni bu bàyyi Karim, maa ngi lay siyaare. Sama adversaire dama war a ñëw xeex ak moom ba làmb ji jeex. Te déedéet, du loolu, du loolu. Làmb dafay am benn moment bu booy nekk ci biir làmb ji boo xamante ne nii ginnaaw boo defee sa yëfu guerrier ba pare, da ngaa war a nag def yëfu nante. Yëfu nante mooy nga bëre bëre bi dem sa yoon. Ñoom ñaar ku ci nekk nga ñëw ci làmb ji di xeex, di xeex, di xeex. Mor Kankang en un moment ci biir làmb ji am na fu mu jàpp, am na fu mu jàpp Diop 2 ci biir combat, mais jeexalal làmb ji, mais xeex la ko bëgg a jeexalee. Ñu li ci am am ci Mor Kankang am ndam, ñu félicité ko, ñu félicité ko bu baax a baax, parce que combat la boo xamante ne nii mérité na ko te jàmbaar la, entraîné na. Boo ko xoolee xam ne entraîné na. Diop 2 aussi ñu félicité ko, parce que Diop 2 wane na moom tamit ci combat bi ne moom am na ay argument wu bagaar. Bu fekkente ne moom Diop 2 liggéey gën na liggéey xeexam, bu dee Diop 2 gën na liggéey xeexam, moom am na ay argument yoo xamante ni ci wàllu xeex bu ko exploité amul mbër mu ko mu war a mën a jaaxal ci xeex. Benn ñaareel bi, moom Diop 2 mu dem dolli lafam, dolli dooleem. Diop 2 mu dem dolli dooleem ci yaramam. Le patriote Cissé, maa ngi bëggee, merci. Loolu dafay am solo ci champion. Bu fekkente ne carrière bi mi ngi màgg, mbooloo mi di yokk, yaram bi daa war a màgg, mais màgg boo xamante ne nii doole lay doon, doole boo xamante ne nii dafay naturel. Doole nag, buñ la nee dafay naturel, waxuñu la doole dafay naturel boo xam da ngay nekk ci géej gi rey sa bopp daw, déedéet. Entraînement dafa am façon buñ koy defee. Ñu defaral la régime, ñu defaral la loo xamante ne ni yow da nga koy mën a nekk ci am récupération, nekk ci loolu pour nga mën a màgg, nga xaw a lëlu tuuti pour préparer waat beneen sortie boo xamante ne tey jii booy ñëwaat dañuy gisaat beneen Diop 2, xale boo xamante ne màgg na, xale boo xamante ne ni nag tey jii yegg na ci fi nga xamante ne foofu la gaa yi yegg, parce que mbooloo mi mi ngi yokku. Te loolu bu fekkente ne def nga ko bu baax, war ngaa mën a yegg ci làmb foo xamante ne foofu la champion yi yegg. Ba pare ak mbooloo bi nga xamante ne mi ngi sa ginnaaw, mbooloo bi nga xam mi ngi lay topp, faut garder la tête sur les épaules, champion. Faut garder la tête sur les épaules. Nga taxaw, nga xam ni lii nii benn affaire la boo xamante ni benn chance la boo xamante ne wala benn liggéey la boo xamante ni yow yaa ci nekk, sunu borom am lum la ci ubbil, am lum la ci defal. Xoolal bu baax a baax a baax fi nga koy teg. Bëre nga ba pare sa diggante ak Mor Kankang, yow seetaan, yow bëre nga combat bi, yow Diop 2, yow Diop 2 bëre nga combat ba pare sa diggante ak Mor Kankang. Yow ci sa bopp, yow tëjul ci sa biir néeg, yow kese nga seetaan combat bi. Nga toog yow kese ak sa bopp, yow kese nga toog ak sa mind kese nga seetaan combat bi. Boo ko seetaanee ba pare nga toog yow nga defal sa bopp autocritique, nga xam yow kan nga war a bëreel. Bëre nga ba pare ñuy wax ay diw dama bëre kii, demal bëre kee, demal bëre. Toogal nga defal sa bopp yow autocritique, yow xam nga yow ki nga war a bëreel, yow xam nga ci ban classe nga war a dugg. Ma jox la benn conseil. Gis nga Modou Xarañ Lo, gis nga lii mën lii nii mu am, xamalan moo ko may?
Dafa bëre ak ay moroomam. Dafa bëre ak ay moroomam. Gis nga Modou Xarañ Lo lii nii mu am, dafa am lu ko ko may. Xam nga lu ko ko may? Dafa toog nekk xale ba pare lëlu. Dégg nga kii Aliou Pirlo mu ne Diop de na yokk doole ji, li koy topp pour du pour mbër bu ndaw. Na jël exemple ci développement, ci développé Siteu. Dégg nga loolu? Te kooku xam naa amateuru làmb laa. Aliou Pirlo, Aliou Pirlo, Aliou sa papa. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ni yow da ngaa am carrière boo xamante ni nii yow Diop de dafa am loo war a liggéey biir Yëmbal. Tyson a fait quelque chose refusé. Tyson a fait quelque chose. Xaw ma ñëw co-héberger, xaw ma lan, xaw ma lan jeu bi la may woo. Refusé zéwuma. Tyson dafa am lu mu incarné biir Pikine, réussir ko fa. Modou Lo am lu mu incarné biir Parcelles, am lu mu fa indi, réussir ko fa. Balla Gaye def la même chose ak Guédiawaye, Ama Baldé ñëw topp ci Eumeu Sène, topp ci Ama Boy Niang, ñu ñëw topp ci loolu. Léegi nag yow da ngay Siteu def ko jàmm gën, réussir ko. Léegi nag yow li tax nga mën koo réussir mooy yow ci sa bopp da ngay am benn bopp ci sa yow kese. Xoolal mbër yi ma la limal, nga xool ñi ma la wax ñëpp, nga xool. Da ngaa toll ci benn moment boo xamante ne ci sa carrière fii la sa carrière mën a naawee dem, fii la sa carrière mën a amee jafe-jafe, ñaanaluñ la ko. Xoolal bu baax nga toog bàyyi sa xel. Li tax man may def temps bi yëpp ci yow, c'est wala may wax nii nii ci yow, c'est parce que dafa am foo tegu, dafa am ci yoon boo bëgg war a nekk. Nga xool bu baax, xool say adversaire, surtout loolu, surtout loolu. Gis nga promoteur yi dañuy business, mais yow da ngay business. Léegi nag ma wax la, dafa am différence bu nekk ci business bi ngay def ak business bi promoteur yi di def. Gis nga business bi promoteur yi di def, business la boo xamante ni ñoom dañ cee soxla moonin coûte que coûte. Maanaam yow dañuy tëgg sa combat pour gagner ci yow xaalis coûte que coûte, mais ci gagner ci yow xaalis boobu dañ lay fay xaalis. C'est-à-dire ñoom li ñu lay fay dañ koy, da nga leen koy delloo yow sur la, yow da nga leen koy fay yow ci saa si, da nga leen koy delloo. Li ñu lay jox yow da nga leen koy delloo, mais yow loolu ñu lay jox da waroo cee am benn kese, da nga cee war a am 20, da nga cee war a am 60. Léegi nag 60 yooyu nga ci war a am, dafa am noo war a def pour am ko, dafa am noo ko war a utee, mooy ak boppu maayen. Booy fii làmb dafa doy waar, milieu la boo xamante ne nii il faut nga am staffu nante ñu teg la ci yoon, nga nekk nante. Diop de champion nga, na la sa waa secteur jàppale, na la sa waa secteur jàppale bu baax. Bu la sa waa secteur jàppale mën ngaa doon champion, mais toogal nga dal. Buñ la forcer loo xamante ne nii après yow da yow yaa ci am jafe-jafe. Kaay ma wax la, gis nga adversaire yi, dëggal supporters yi, boo daanoo benn yoon ñaari yoon dañuy am dañ lay romb de dem seen yoon. Yow champion nga, xoolal bu baax. Yàlla na yàlla woo naa ko téléphone, Diop de sama rakk la, woo naa ko téléphone, mais lii nii ma koy wax nii, dama koy wax nii pour supporters yi di dégg ko, bàyyi ko xel, mu bàyyi ñu bàyyi loolu xel, parce que ñoom tamit dañoo am ci.